Yàlla xiir ci xasida yi. Waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas. Tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag. Secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw. Moo gën a gaaw ci jege sëñ bi. Moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi. Moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Kon ñu ñëw ci ñaan gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa indi ci biir xasida gi di Ina A'taynakal Kawsara. Ñaan gi moo nekk ni: Allahuma ya man asharal jamila wa sataral qabiha, ya man la yuwaqisu bil jarirati wala yaxtiku sitra, ya xasana tajawusa, ya waasi'a al maxfirati, ya basital yadayni bi rahmati, ya saahiba kulli najwa, ya muntaha kulli sakwa, ya karima safi, ya azima almanni, ya mubtadi'an binni'ami qabla istihqaaqiha, ya rabbana, ya sayyidana wa mawlana, ya qaayata raqbatina, as'aluka an la tusawiha xalqi binnaar. Léegi loolu mooy ñaan gi nga xam ne mooy yaaman asxaral jamila. Dañuy njëkk wax incha Allahu fi nga xam ne fa la ñaan gi bàyyeekoo, te mu doon ñaan goo xam ne gu kawe la, nga xam ne boo ko waxee benn yoon rek, maanaam doo tàbbi safara. Ñaan la goo xam ne Jibril moo ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te bam ko koy jox dana ko dama la ko jox hëddiya, nga jox ko saw xeet. Kon ci Jibril la bàyyeekoo. Ñaan la goo xam ne malaaka yi nga xam ne ñoo nekk asamaan ak juróom-ñaar di wër baytil mahmur. Baytil mahmur ab néeg la boo xam ne man nga ne boo doon misaal, maanaam kaaba gi ci Makka takk ndeeram la. Nga xam ne baytil mahmur bu daanu woon, mu ngi juróom-ñaareel asamaan, ci kaw kaxbatul musarafa ci lay daanu. Kon kaaba gi takk ndeer rek la. Ni ñuy dundalee kaaba gi la ñuy dundalee lu ko raw baytil mahmur, ndax baytil mahmur ña koy dundal ci jaamu Yàlla mooy malaayika rabbul izzati wal jabarut. Te bis bu ne 70,000 malaaka danañ ko wër, te malaaka yu ko wër dootoo ko wërati. Kon Yàlla kenn xamut lu mu sàkk ci ay malaaka. Lam wax ne wa maa yaxlamu junuudu, gis nga, maanaam rabbika illa huwa, maanaam kenn xamut malaayika yi Borom bi subhanahu wa taala nuñ toll, lu dul Yàlla rek moo ko xam. Kon malaayika yi bëri gaa tax, ndax su fekkee baytul mahmur bis bu ne 70,000 malaaka danañ ko wër, te malaaka yu ko wër dootuñ ko wër, loolu kenn xamul malaaka yi kon nuñ toll. Kon loolu keemaan la bi Yàlla sàkkee, bi ko Yàlla sàkkee ba léegi, te bis bu ne danañ ko wër, te lu toll na danañ ko wër, kon kenn xamul nu mu toll. Ñoom ñey wër barab boobu di baytul mahmur di ko dundal, di tudd Yàlla, ñaan gii la ñuy wax: yaa man asaral jamila wa sataral xabiha. Ñaan la goo xam ne ku koy wax ku ne danañ la jéggal, jéggal sa way juru góor, jéggal sa way juru jigéen. Boo koy wax sax nga xam ne saxal ko di ko wax bis bu ne lum néew néew ñetti yoon wala 20 yoon wala 40 yoon, lim boo ko mën wutal rek baax na. Say dëkkandoor yi nga nekkal sax dañ leen di jéggalaale ci barkeeb ñaan gi ngay wax, te mooy yaa man asaral jamila ba ñaan gi jeex. Kon ñaan la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne képp ku ko wax ba Yàlla sàkkee doomu aadama yépp ñi di ko jaamu, lu mel ni pepp ndox yi, pepp suuf yi, bàyyi may ñeenti ñeent yi nekk ci àll bi, lu mel ni jant bi, lu mel ni weer wi, lu mel ni asamaan si, lu mel ni suuf si, lu mel ni nangam nangam nangam, noonu nga ko toppee. Maanaam bi Yàlla sàkkee lépp bañ commencé koo jaamu, diir bañ ko commencé jaamu ba Ba nga waxee ñaan nga benn yoon, yool bu toll noonu dañ koy jël jox la ko. Defe naa ne bu ci yonent bi waxoon loolu rek doy na sëkk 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 sëkk. Nga xam ne saa soo ko waxee benn yoon, yool bu toll ni li mu jaam ñi jaamu Yàlla ñëpp, waxuñ maanaam dañuy jël seen yool jox la ko de, déedéet. Waaye lim bu toll noonu la ñuy xayma, lay Yàlla di xayma, xool nu mu toll mu jox la ko yow, nga am ko yow kenn. Ci barkeeb ñaan gi nga wax yaa man asharal jamila wa sataral xabiha. Kon la ma la doon wax, sëriñ bi fépp fu njëriñ mën a nekk te mu doon njëriñ loo xam ne lu kawe la, da ngay gis ne da koy dugal ci biir xasida yi. Su ko defee boole ko wisar yi wala mu boole ko woy wi, nga di ko jàng di am martaba ju toll noonu. Te soxlu sax nga koy jàng 15 yoon ak 20 yoon, waaye booy jàng xasida gi jàngale ko rek, day mel ni ka koy jàng 40 yoon ak 70 yoon, yow yaa ko ëpp payor, yaa koy ëpp daraja. Ndax gis nga ba muy indi ak ñaan gi rek, yaa man asaral jëm yi la, gis nga lim ci njëkk def, dafa njëkk julli ci yonent bi, indi ay ñaan yoo xam ne day ñaan Yàlla mu defal ko ko. Waaye ba muy tëj ñaan gi itam, gis nga indiwaat na loo xam ne ba tey ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, waaye di ñaan ay bëgg-bëggam yoo xam ne lay bëgg Yàlla defal ko. Su ko defee nag, kii jàng xasida gi day taxaw taxawaayu sëriñ bi, nga xam ne day mel ni da ngay diyanteeg Yàlla. Léegi ñaan gi saa soo koy jàng, day mel ni sa digganteeg Yàlla kenn doxut ci. Waaw, sa digganteeg Yàlla, xam nga tey télé bi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo moom en direct, mën a xam li xew Màkka, mën a xam li xew Màkka, xam li xew Tuuba. Saa sooy jàng ñaan nga mu ngi mel nag noonu nga jàkkaarloog Yàlla di diyanteeg moom. Waaw, nga xam ne ñaan gi képp ku koy jàng, maanaam say cër da nga dund ba faatu, sa cër benn du ci manqué, lu mel ni sa baaraam dagg wala nga gumba wala nga nangam, yooyu yëpp Yàlla dala cee musal, loolu yëpp du la dal. Waaw, te bu yowmal xiyaam itam doo tàbbi safara, Yàlla du la lakki safara ngir barkeeb ñaan gi. Kon ñaan gi ay leer yi ci nekk, ay anwaar yi ci nekk, ay asaar, ay asraar yi ci nekk, kenn xamut ko, ngir hëddiya la bu Jibril indi jox ko ko, ndo ko ah jox naa la ko rek yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu ne ba mu ko ko jox sax, yonent bi dafa muñoon di ree, mu ne ko jox naa la ko, sa xeet képp ku ko jàng benn yoon, sunu borom dana ko bindal yoolu lépp lum sàkk te mu koy jaamu, waaye dana ko jéggal te du ko lakk ci aduna, du ko teg musibam aduna, du ko teg musibam alaxira. Waaye nag bu ci dégg ñu ne ñaan gi lii rek lay def, su ko defee nag nga dem def bàkkaar ba tooy xepp tilim nukk ñëw jàng ñaan gi, déedéet. Loolu moom xolamaa yi dañuy wax ne képp koo xam ne da ngaa sukkandiku ci loolu, bala ngaa dee fokk nga doon ab yéeféer. Kon bàkkaar day dab ab jullit waaye du ko faggu. Waaw, dégg ñu ne ñaan gi ku ko jàng rek mu far sa bàkkaar, nga dem def lu bon ba noppi ñëw di jàng ñaan gi, déedéet, bëgguñ loolu. Bàkkaar dañoo bëgg wédal ab jullit, day fekk mu dab ko. Diw kat dem na fenn, bàkkaaru na te bàkkaaru bi tayut ko, wala mu juum jàng ñaan gi, loolu la ñuy wax. Waaye dem dëkkee def bàkkaar di jàng ñaan gi, loolu moom kenn waxul ko. Xolamaa yi nee nañ loolu képp ku koy def yaa ngi ci njayeelug Yàlla, yaa ngi ci pexeeg Yàlla, bala ngaa dee fokk nga doon ab yéeféer. Waaw, kon nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag buñ ne la lii ku ko jàng mu far sa bàkkaar yi, wala mu jural la lii, wala mu defal la lii, ah na nga moytoo mooy Yàlla ñëw di jàng lii. Saa soo moyee Yàlla ñëw jàng ko, del defe ne Yàlla jéggal na la, nga del demaat moyaat Yàlla ñëw jàngaat ko, déedéet. Borom xam-xam yi nee nañ loolu ku képp ku koy def bala ngaa faatu fokk nga doon ab yéeféer. Kon yaa man asaral jëmi la, saa soo koy jàng dafa mel ni dañ laa baarancé sa digganteeg sa borom, kenn doxatul. Waaw, Yàlla daal boo doon misaal moo lay caméra, yow yaay télévision bi, Yàlla moo lay caméra di la jël. Loolu kon ñaan la goo xam ne bu am am solo la, ñëpp war koo bàyyi xel ngir mu bay ko ci Seydina Jibril, muy ab hëddiya, di ab kado, di ab neexal boo xam ne moom la jox soppem bii di xaritam bii di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu ne sax bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam rañaan na ba nga xamee ne dem na ba Sidratul Muntaha te Jibril mantu yegg, Jibril toog foofu di ko xaar nag. Yonent yi bi mu demee ca boromam, wuyu ji boromam di yenteeg moom ba Yàlla jox ko fa kado julli. Nee nañ bi mu ñëwee ba yegg siwaat ci Jibril, ñi bëgg ànd ñëw fi ñu beekoon te muy Makka, ci la ko Jibril doon jox jëmmi ñaan gi di yaaman asharal jamila, yaaman asharal jamila no ko ah comme sa borom nga seeti woon kay mu jox la kado julli, man mii di sa xarit di sa soppe, fu ñu jëm ñooy ànd, li ma Yàlla di yónni ci yow yëpp man lay yebal. Ah kon nag du ñàkk ma nit ma jox la ab kado boo xam ne kado bu neex lay doon ci yow, waaye kado bu neex lay doon ci li nga xam ne mooy saw xeet. Kon ñaan gi ñaan la goo xam ne bu am solo. Kon gis nga saa soo ko waxee mboolem lu Yàlla sàkk taw in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiihahum. Su ko defee garab yeeg géej yeeg ñeenti ñeenti yeeg lépp, waxuma la doomu aadama yi ak jinn yi rek, lépp yool bu toll noonu luñ jaamu Yàlla, yow dañ lay bindal yool bu toll noonu. Mbokk yi, loolu kenn xamu nu mu toll, kenn xamu nu mu toll. Kon ñaan la goo xam ne daal gu bëri ay anwaar la, Waaye nag bëri ay asaar. Dafa naa loolu buñ ko tekkee rek ngeen war a xam, loolu buñ ko tekkee rek ngeen war a xam siifa yi muy jox borom bi subhaanahu wa taala. Te ñaan la goo xam ne ku koy jàng kenn du la gis di la yërëm. Foo toll kenn du la yërëm. Waaw. Mu ne allahuma yow sun borom, yaa man yow yaay ki nga xam ne asxara, da nga feeñalal sa jaam aljamila yu rafet yi. Da nga feeñalal sa jaam yu rafet yi. Gis nga, xam nga fa ne yaa ngi en direct ak Yàlla. Dafa am na ci mbindeef yi ñoo xam ne luñ mën a def danga naan Yàlla da ciy teg ak tànkam, kenn du ko xam. Kurut moom mi ko def ak Yàlla. Te Yàlla sax moom mi ko def mën na koo fàtteloo, su ko defee Yàlla moom xam na ko, waaye da ciy teg ak tànkam, mbindeef yi kenn du ko xam. Yow nag def nga tooxi doona bu ne, waaye ku la gis rek day jàpp ne ku baax nga. Fexeel lu ngeen def ci tooxi doona bu ko Yàlla feeñaloon musiba am. Am na ci nit ñi ñoo xam ne lépp luñ mën a gis ci yow mu doon loo xam ne lu ñaaw la, dañ koy siiwal ci sansa. Am na ñoo xam ne buñ gisee ci yow lu rafet dañ koy daal di sul, duñ ko nangoo wax. Buñ gisut ci yow lu rafet dañ lay sosal lu ñaaw. Ñett moo am: benn ñu sosal lu ñaaw, wala ñu gis ci yow lu rafet duñ ko siiwal, benn ñi gis ci yow lu ñaaw ba noppi siiwal ko. Defe naa ne gis nga WhatsApp yeeg Facebook yi, lii rek moo fi am. Ku fi génn lu rafet kenn du ko partagé, ñëpp jëriñu ci. Waaye lu ñaaw moom bis bu génnee rek kenn ku nekk commencé naa montage, waaw, ngir bëgg abonné yi bëri ak i caaju. Yàlla gis nga, kon Yàlla mi xam jaam bi, xam ay ruq-ruqum, xam lu muy def, xam ay nooyam, xam bakkanam fu muy jaar bis bu ne, lu muy boy, mu xam ñaawteef yi muy def yëpp, mu jàng ñaan gi di yaaman asaral jëmmi la, Yàlla jël tànkam teg ko ca, kenn du ko xam. Adduna kenn du ko xamal dara ci lu ñaaw. Lu mu mos a def Yàlla jégal na ko. Lu mu mos a tooñ borom Yàlla jégal na ko su juróom-ñaari cëram. Yowmal xiyaam itam, bu yowmal xiyaam itam kasaalika noonu la ko Yàlla di tàbbale aljana. Kon yaa man asharal jamila, yow yaay ki fekk sab jaam bu tilim nukk ba mel ni man Ibrahima, su ko defee nag nga jël ñaawam yooyu kenn du ko xam, tabaarka la jël ak taar sa mbaxtul ko ci kaw. Yonent bi salaay salaam mostu xëy lu dul dana ñaan allahumma inni a'uuzu bika min qalilin makirin aynaahu tarayaani wa qalbuhu yar'aani in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayi'atan asahaha. Yàlla maa ngi muslu ci yow ci xarit boo xam ne ñaari bëtam fu mu toll mu ngi may pexel. Waaw, nga xam ne mi ngi may gis daal, ñaari bëtam di ma pexal heure bu ne, wane ne daf maa bëgg, waaye fekk bëtam yi bëti mbañe rek la may xoolee. Heure bu ne mi ngi wane ne daf maa bëgg, sama xarit la, waaye nag bëtam yi moom heure bu ne maanaam bu ma ko wanee gannaaw rek mu ngi commencé di ma regaju, di ma xool xool koo xam ne daal mbañeel la, waaye daal mu ngi wane ne sama xarit la. Yonent bi mostu dañ di ñaan loolu, waaye xolam fu mu toll mu ngi may fuglu di ma sàmm. Bu gisee si man lu rafet du ko nangoo wax kenn, da koy sul mel ni luñ gas sul. Bu gisee su man lu ñaaw mu dal di koy siwal. Xam nga kooku sa noonu la te mu ngi jàpp ne sa xarit la. Yonent bi mostu dañ bis bu ne di ñaan ñaan googu borom subhanahu wa taala mu defe ko. Moo tax mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne ashara, da nga rafet, da nga feeñalal sab jaam aljamil yu rafet yi. Man mii di firi xasida ku mel ni man, boo nekkee ci yoon di jéem a góorgóorlu nekk ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla lépp loo def ci lu ñaaw Yàlla da koy mujj soppi ab rafet rafet, kenn du la xamal dara. Loo mën a def ci lu ñaaw kenn du la xamal. Wasatara ta nga nëbbal ko alxabiha yu bon yi. Gis nga day mel ni Yàlla day jël tànkam na teg ci mboolem yu bon yi nga xam ne def nga ko, nga xam ne kenn du xam sa yu bon yi ngay def. Wasatara alxabiha, yaa man azhara al jamila wa zatara alxabiha. Yaay ki nga xam ne yaay fekk sab jaam bu tilim nukk def yu bon yoo xam ne boo ko sulli woon nit ñi bañ xam ko, wallaay kenn du mën a dëkk ak moom ci suuf, du mën a dëkk ak way juróom bu góor, du mën a dëkk ak way juróom bu jigéen, du mën a dëkk ak ay dëkkandooram. Fu mu mën a dëkk rek mooy lu mel ni koso, wala ñu gas ko sul, wala ñu alal ko kese. Waaye Yàlla nëbbal ko ay ñaawteefam yëpp ba kenn xamul ko dara, lu dul Yàlla rek jéggal na ko. Gis nga kon Yàlla ku baax la. Amaa yow doomu aadama nag, gis nga doomu aadama moom weer weer moroomam jullitam rek la fi nekkee, wala ku dul moroomam jullitam sax mu jàpp ko di ko weer. Yaa man yow yaay ki nga xam ne laa yuwaaqisu doo ko jàppee bil jarirati bàkkaar ba, bàkkaar bi mu def. Mu ne ko Yàlla ba tey yow yaay ki nga xam ne doo ko jàppee bàkkaar bi mu def. Al jarirati mooy asanbu al kainu bi sababi min al asbaabi allati yatasababu biha ila sunubi. Mooy bàkkaar boo xam ne nit ki bu koy def day am sabab, maanaam du condition dafa juum wala mu fàtte wala mu nangam, maanaam day am sabab bu koy waral loo xam ne mu def ko. Lu mel nii nga toog ba yàgg ñàkk xaalis rek, ah na tey moom war naa dem sàcc ji, war naa rey nit, war naa nangam yu mel noonu. Loolu mooy aljarirati, mooy bàkkaar boo xam nit ki bu koy def daal da koy togg, da koy formé, maanaam dafa mel dafa am escalier bu muy yëg di def bàkkaar boobu, kooku mooy aljarirati. Léegi nag booy jàng ñaan gi sa borom bàkkaar yooyu yépp nga xam ne dafa nëbbu te boo koy def nit ñi duñ ko xam, Waaye da nga koy wutal ab sabab te Yàlla rek koy gis, Yàlla da cee teg ab tànkam. Saa soo jàng yaa man asharal jamila wasatal xabiha, mu ne yaa man yow yaay ki xam ne laa yuuxisu laa yuwaaxisu, doo ko jàppee mukk bil jëriirati li nga xam ne mooy bakkaar ba, bakkaar bi mu def ba noppi te wutal ko ay sabab te yow rek yaa ko gis, benn doomu aadama gisul ko, te buñ ko gisoon danañ ko rey, danañ ko weer, addunaam dana yàqu, alaxiram dana yàqu, bàmmeelam dana yàqu, léppam dana yàqu. Yow nag nga xam bàkkaar boobu ba noppi te doo ko ko jàppee, ba noppi te jéggal ko ko nag teg sa tànk. Coy Yàlla wala yéextu ku te doo xotti mu ko asitara sutura ba. Gis nga am na ñoo xam ne loo mën a def ñu xotti la xor ba, ñu xotti sa sutura, mënoo ci dara. Wala benn dañ lay tegal condition, li nga def nii de boo ma joxu temps dëkk bi yëpp danañ ko yëg, réew mi yëpp danañ ko yëg, sa ndey dana ko yëg, sa baay dana ko yëg. Te Yàlla nag bu ko neexoon wax réew mépp, waaye déedéet, bàkkaar bi nga def xam na ko, moo xam nga rey nit, moo xam nga njaaloo, moo xam nga sàcc, lépp loo mën a def Yàlla ngi lay gis, du xotti sa sutur mukk. Gis nga billaahi su fekkoon ne nit ki bàkkaar bu mu def, bu fekkoon ne mu mel ni xeeti njëkk yee buñ defaan bàkkaar, buñ xëyee rek dañ koy bindi seen buntu kër yi, wala benn mu def ab picc seen jëy yi, ku leen gis xam ne bàkkaar lañ def. Waaw, xoolal Yàlla nu mu ñu suturaalee, nga xam ne tey ku def bàkkaar kenn du ko xam ku dul Yàlla. Man ngaa def bàkkaar bu ne léegi ci guddi gi wala ci bëccëg gi te kenn du ko xam lu dul Yàlla rek moo ko gis, ndax kenn gisul ko. Su fekkoon ne nag boo defee bàkkaar mu def ab tomb ci sa jëg yi, waay waay waay, loolu ko noonu dana yéeme, te saa su ko nit gisee xam ne bàkkaar nga def, loolu kon mooy xotti sutura. Te doomu aadama nag gis nga nu ñuy weerante, loolu kéemaan la, Yàlla na ci Yàlla musal. Lu mat di bàyyi xel la. Mu ne ko wala yéexti ku te doo xotti asitara sutura sa. Yàlla du la jàppee bàkkaar ba ba noppi du la weer, du la weer. Xam nga am na ci ñoo xam ne li nga def sax mën nañ la koo ñàkk a garaawalal, waaye du tee moom dañ la weer foo xam ne xotti sa sutura, tilimal sa der ci dëkk bi fépp fu ñu mën a dem ci garam place rek tilimal sa der. Waaw, donte sax maanaam li nga def yow ñoom naqadiwul leen de, waaye dañuy bëgg rek xotti sutura. Yàlla du def noonu. Yaa man laa yuwaaqisu bil jarirati wala yaxtiku sitra. Ay ay waay waay, allahuma yaa man asaral jamila wa sataral qabiha, yaa man laa yuwaaqisu bil jarirati wala yaxtiku sitra. Mu ne yaa xasuna tajaawusa, yow Yàlla, yow de yaay aji rafet ak jëllale. Xam nga ki man lii rek moo rafet ak jëllale nag. Ki mën a def bàkkaar te muy ab jaamam mu man koo duma wala weer ko xotti xormaam ba ñëpp xam ne def na bàkkaar, waaye déedéet mu suturaal ko. Xam ngeen ne ki mën a jëllale dëgg mooy kii. Ak jëllale mooy sàcc bi nga xam ne dafa dem sàcc, ba muy sàcc te ba muy sàcc defe na ne kenn gisul ko, fekk man la sàccal, man mii di wax maa ngi nii sama biir néeg di xool ci palanteer bi di ko gis ci waañ wi am lu muy jël ci samay bagage. Mu sàcc ba dem nag gestoo gestoo penku xool, gis nga gisul kenn, moo xam ne sàcc na te raw na, jàpp na ne kenn gisul ko, te fekk maa ngi sama néeg di ko xool nag, waaye nag du ma ko wax dara. Kooku Yàlla loolu mooy tajaawus. Waaw, kooku mooy Yàlla. Yàlla am na ñoo xam ne luñ mën a def du leen wax dara, da leen di jéggal. Loolu nag booy jàng ñaan gi ba tey saa borom noonu la lay def. Allahu akbar. Waaye yaa waasi al maxfirati, yow yaay aji yaatu ak njéggal. Yàlla mooy ki nga xam ne njéggalam ñëpp ci xat. Allahuma maxfiratuka awza'u min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Te ñaan goo xam ne yonent bi salaay salaam joxoon na ko benn waay, na ko saa soo xëyee wax ko ñetti yoon ñi jéggal la say bàkkaar yëpp, nga gont wax ko ñi jéggal la. Waaw, kon ñaan googu ëpp te ñaan gu gàtt la. Allahuma maxfiratuka awza'u min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Boo demee ci tax mi Sëñ Tuubaa indi na ko moom it ci jeexantal ba. Moo tax mu ne ko yaa xasana tajaawusa, woo naa la yow Yàlla muy aji rafet ak jëllale. Gis nga lii rek ay sifa la koy woo, maanaam yaa nangam yi, yaa nangam yi mu koy wax yëpp dafa am turu Yàlla, ay sifa, ay melo Yàlla yu mu ci làq, yu mu ci dëxañ, yoo xam ne ay asraar, ay anwaar yoo xam ne keemaan la, keemaan la moom ñaan gi yi ci nekk ci ay anwaar, ay asraar, maanaam mënee sut a génn yëpp di ko wax. Waaw, te am na si loo xam ne su ko wax. Mu ne ko yaa waasi'al maxfirati, woo naa la yow muy aji yaatu ak njéggal. Inna rabbaka waasi'ul maxfirati huwa a'lamu bikum wa isa ansakum minal ard wa isa antum ajinatun fii butuni ummahatikum. Yàlla nee ne man maay ki yaatu njéggal. Yaatu njéggal mooy ko xam ne ñëpp xaj nañ ci moom. Waaw, koo mën a doon loo tilim tilim, maanaam xaj nga ci maxfiraam gi muy njéggalam gi. Kenn ku nekk loo tilim tilim boo tuubee dellu ci moom, moom Yàlla ku yaatu njéggal la, dana la jéggal. Boo tuubee dellu ci moom rek bala ngaa faatu mu jéggal la. Waaw, kuy dund ci kaw suuf rek moom ku yaatu njéggal la. Boo doonee ab yéeféer boo tuubee dugg ci lislaam, Yàlla waasool maxfirati ci yow. Boo doonee ab jullit mooy Yàlla def bàkkaar mu jaaxal la, waasool maxfirati la ci yow. Demet demet yoo xam ne boo ko doon lim du jeex ci diggante jaam bi ak boromam, Yàlla ni mu nekkee maxfiraam ci moom, ndax innahu huwal xafuru rahim.
Waaye yaa baasital yadayni, yow Yàlla yaay aji tàllal sa ñaari loxo bi raxmati ngir yërëm sab jaam bi. Gis nga saa sooy wax ñaan gi, sa borom mi ngi lay tabe ay xéewalam te Yàlla nayut. Bal yadahu mabsuutataani, Yàlla nee na sama ñaari loxo yi dama nu ma neex laa koy sottee samay jaam di leen xéewalee. Fekk boobu yahuud yi ñoo doon wax ne Yàlla loxo bi dafa dagg, mel ni daal ku naan Yàlla dafa nay, maanaam daal lu mu am du ko nangoo joxe, da koy téye, wërsëgam yëpp da koo téye, du wërsëgal kenn. Yàlla ne leen moom kat yadaahu mabsuutataani, ñaari loxoom dañoo tàll, yunfiqu kayfa yashaa, nu ko neex lay wiisaree, nu ko neex lay dundalee, waaye ku ko neex itam lay jox. Kon booy jàng ñaan gi itam kenn du la yërëm, saa borom da lay xéwale xéwal yi doy. Kon mu ne yaa baasital yadayni, woo naa la yow muy aji tàllal sa ñaari loxo bi raxmati ngir yërëm li nga xam ne mooy sa jaam ñi. Kon Yàlla buy xéewalee ay jaamam, lam leen di xéewalee moom soxlawut ko, moom soxlawut ko, waaye ngir lan? Ngir lan? Yërëm leen rek. Falaa tuwaaxisuhum bimaa laa yanqusu wala humu habbi la si laa yanfa'u. Sëñ Tuubaa nee ne bàkkaar yu ñuy def bu leen ko jàppee ndax du la wàññi dara, waaye njëriñ li nga yor itam comme yow doo lekk doo naan, jox leen ko. Boo demee ci Matlabul fi sifaay da nga ko ci fekk. Waaye yow Yàlla, yaa saahiba kulli najwa, yaay aji dégg képp ku la déy. Waaw, Yàlla fu ne képp koo déy Yàlla dégg na ko. Pourtant nit dana am ay soxla, am ay jafe-jafe, dem ci ab sëriñ di ko déy soxlaam, na ko man de dama manqué nangam. Waaw, ba nga koy déy sëriñ bi, sëriñ bi faj sa aajo. Du sëriñ bi de, Yàlla dégg sa déy faj sa aajo. Am na ñoo xam ne fu ne nii boo demoon di déy ab sëriñ danaan la duma la ko defal, wala manuma ko, wala mu lay tardel, wala mu lay nangam, xaar ma ba nangam, xaaral bisab sàngam. Waaw, waaye sëriñ dëgg loo ko man di tawat ca sansa dana ko lijjanti jox la ko, ndax day xam ne Yàlla moo tudd saami an najwa, mooy dégg kuy diyante. Kon sëriñ bu la fajal sa aajo day mel ni kon xamal ne Yàlla moo dégg aajo boobu faj ko, jaaree ko ci sëriñ bi rek, waaye du sëriñ bi ca dëgg-dëgg, moom du sëriñ bi. Dégg nga? Kon yaa saahiba kulli najwa, yaa saahiba, yow yaay borom bi nga xam ne dégg nga kulli najwa, képp koo xam ne déy na la. Nit ñi lu ñuy bëri bëri ñoom ñëpp seen déyante lu muy suufi suufe, seen déyante lu muy kawe kawe, seen déyante lu muy ndànke ndànke, lépp sama borom subhanahu wa taala dégg na lépp. Te ñoom ñëpp képp ku kuy déyanteeg sama borom subhanahu wa taala di jàng ñaan gi di yaaman asaral jëmile, Yàlla dégg na la, te déyante gi ngay déyanteeg moom di ko ñaan, sama borom du la delloo ñaan nga mukk, dana la defal la nga bëgg ca sansa, te sama borom dana la yërëm ci àdduna, di la xéewalee ci waxtu wu ne ku la gis du la yërëm mukk booy jàng ñaan gi di yaaman asaral jëmile. Waaye yaa muntaha, yow Yàlla, yow yaay dayuwaayu kulli sakwa, bépp aji jàmbat. Waaw, bépp aji jàmbat. Waaw, maanaam Yàlla rek lan war a jàmbat. Maanaam koo jàmbat bis bu ne man nga ko jàmm fajal la aajo, waaye bu fajee aajo ba day mel ni Yàlla dégg jàmbat ba fajal la aajo ba, te moom bis dana ñëw sax mu ñàkk. Kon da ngay delluwaat ci keneen. Xam nga boo demee ci diw na ko damaa bëgg nga fajal ma nangam, di ko jàmmal nangam, tey mu defal la ko, suba si nga ñëwaat nga la wax dëgg Yàlla démb de mënoon naa ko, waaye tey nag mënuma ko. Nga demaat ci keneen mu defalaat la ko. Kon ña ngay dem nekk na ñooy faj njàmbat ji de, déedéet. Yàlla mooy ki dégg jàmbat bi, ba mu ko déggee ba noppi faj ko ci waajooju nga xam ne jaaree ko ci waajooju nga xam ne moom nga jàmbat. Kon Yàlla jàmbat moom rek lañ koy def. Loolu sëñ bi jàngal na ko ci xasida yu bëri. Moo tax mu ne jàmbat yépp, nit ñëpp buñ bokkoon di jàmbat seen moromi nit te kenn mënu ko cee faj, mooy neexul Yàlla rek. Su ko defee Yàlla moom mooy ki dégg jàmbat yépp, moom rek lan war a jàmbat. Mu muntaxa, yow yaay day waaye kulli sak waa bépp aji jàmbat. Maanaam kenn mantu jàmbat borom bu Yàlla. Yàlla daal mooy daleewaay bi ci jàmbat, Yàlla mooy yemukaay bi ci jàmbat lépp, moom borom bi subhanahu wa taala. Waaye yaa karima safi, yow yaay ki tedd ni ngay jëllalee. Asafu mooy jëllale. Yàlla am na ci ñoo xam ne billaahi luñ mën a def, moo tax nit ñi ku naan ñëpp yem nañ, da nga dof. Ñëpp yemuñ, déedéet. Yàlla lu mu bind dara yemut ci. Nit ñëpp ne yonent baa ci gën. Yonent yëpp 124 000 lañ, 313 ñi tànn leen ca, tànnaat ci 25 tudd leen ci alquran, tànnaat ci juróom ñi ulul asmi, tànnaat ci benn mi yonent bi. Ñëpp yem nañ. Waay waay waay, xam nga ne ñëpp yemuñ nag. Te yonent bi Yàlla saf yi la ko def. Lépp lu mën a def suñ borom da koo jëllale, toppewul ko ko. Fas fa yi anhum wasfa yi fa'fu anhum wasfa yi inna Allaha yuhibbul muhsinina. Suñ borom ne Yàlla bëgg na way rafetal ñi, te mooy ñi nga xam ne dañuy jëllale. Mooy lu la ab jaam def rek jëllale ko, bu ko toppee, ndax Yàlla noonu la tudd. Yaa ngi nii bis bi ni li ngay def mi ngi koy gis, te amaana mën na ko jëlle ba dul ko bindal ab bakkaar. Ñaan gi fu ne boo koy jàng, maanaam day gërëm loo malaayka yi, ñaari malaayka yiy bind muy raqib ak xant bi di bind bàkkaar ak yiw. Booy jàng ñaan gi dañuy gëlëm, duñ mën a bind sa bàkkaar, duñ ko mën a bind. Loolu kon kéemaan la.
Kenn mostu gis loolu waay. Boo koy jàng duñ la bindal bàkkaar. Dañuy gëlëm ba duñ mën a bind booy jàng ñaan gi. Kon yaa karima saf, yow yaay aji tedd ni ngay jëllale. Jëllale mooy gis sa jaam ñi di def lu ne, waaye nga mel ni doo wax malaayka yi ñu bind ko parce que duñ ko gis. Déedéet. Waaye yow it doo leen ko toppee mukk, doo leen ko toppee. Kon yaa karima safi. Waaye yaa asimal man ni, yow yaay aji màgg ak xéewal, yow Yàlla. Yàlla mooy ki nga xam ne xéewalam du jeex te ku màgg ak xéewal la. Kon booy jàng ñaan gi ba tey doo jóg di am xéewaluk suñu borom subhanahu wa taala ci waxtu wu ne, te kenn du la xamal dara, mooy kenn du la yërëm. Foo tollu Yàlla di la xéewal ngir barkeeb ñaan gi nga xam ne jàngu ko. Waaye nag yaa mubtadi an, yow yaay aji tàmbalee jox bin ni ami ci xéewal qabla istihqaaqiha, njëkk ak yeyoo xam. Moo ne am na koo xam ne balaay ñaan Yàlla jox, am na koo xam ne mostu ñaan Yàlla te mu ci Yàlla nga koy jox, am na koo xam ne mostu jullil Yàlla, am na koo xam ne mostu wooral Yàlla, am na koo xam ne mostu aj Makka demet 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 te Yàlla nga koy jox. Xoole yéeféen yi defaluñ Yàlla dara, moo ne te Yàlla jox na leen. Kon gis nga, kon mooy ki nga xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa toog ba yàgg, guni gu ndaw 20 at la yam. Waa kii fan la mën a doonee milliardaire? Doon guni gu ndaw am 20 at doon milliardaire, lii lu mu mën a nekkee? Kon yaa mubtadi an bi niami qabla istinqaaqiha. Am koo xam ne day ñàkk ba yàgg, Yàlla indi xaat wërsëg woo xam ne kéemaan la ba ñëpp yéemu, fan la ko jëlee nangam? Kon yaa mubtadi an bi niami qabla istinqaaqiha. Yaa mubtadi an, yow yaay aji tàmbalee jox bi niami ay xéewal qabla istinqaaqiha, njëkk ak yeyoo xam. Balaa sa jaam di yeyoo dara sax yaa ko koy jox. Kon kooku mooy kërim dëgg-dëgg. Yaa rabbana, yow sunu borom. Gis nga mu mel nag bi nga waxee ñaan gi, bi nga tàmbalee yaa man asalal jëmila ba yegg si fii, Yàlla neen la yegsil nag, yegsil. Yaa ngi janoog Yàlla direct en direct, kenn doxut seen diggante. Waaw, kenn doxut ca. Nga ne ko yaa rabbana, yow sunu borom, yaa sayyidana, yow sunu sang, wa mawlana, yow sunuy kilifa, yaa xaayata raqabatina. Lii ñu lay wax yépp, yow yaay day toluk sunu xemem teef. Lu ñuy xemem yépp ci yow la ñuy tàmbalee, ci yow la ñuy yem. Lu ñuy bëgg yépp ci yow la ñuy tàmbalee ñaan, ci yow la ñuy yem sunuy tëj. Mu ngi mel ni yaa ngi janoog Yàlla, Yàlla na la bismillah. Fu ne ñaan gi yëpp lii rek la koy ñaan. Lii yëpp ay chiffre la yu muy melal yoo xam ne ay anwaar boo ko doon lijjanti ci wàllu asraar, ay anwaar, ay asraar yoo xam ne ñu ngi fi, yoo xam ne ay sëfi gëlëm la, kenn mënu ko waxtaane. Léegi nag lii rek la koy ñaan. Bi mu ne ko yaa man asaral jëmi la yëpp, day bàkk Yàlla rek, di ko bàkk rek. Waaye dëgg-dëgg ñaan gi mooy lii, mooy nag asalu ko an laa tusawiya xalqi binaari, xalqi binaari mooy asalu ko, ñaan naa la yow Yàlla, an laa tusawiya, nga bañ a wàjj. Wàjj mooy ni ngay jëlee yàpp dugal ko ci biit safara si di ko lakk, diw gi ni muy ñoree noonu, loolu mooy tusawiha. Ah, daf naan jàng tuswaa wu joohum, ña dugg safara dañuy wàjji, dañuy ñaas seen xar-xaram yi mu ñoree ko. Gis nga, mooy an laa tusuwa, nga bañ a ñori xalqi sama bind binaari ca safara, maanaam nga bañ maa lakk ci safara. Loolu rek laa lay ñaan. Moo tax ñu ne ñaan gi boo koy jàng ci àdduna, sa benn cër du manqué. Lépp luy waral manqué cër wala ñaaw bind, suñu borom da koy dindi ci yow. Yow mal xiyaam itam safara dalay daw, dalay séexlu booy jàng ñaan gi. Waaw, gis nga lim ko ñaan yépp da ko doon bàkk rek. Waaye bi mu ne yaa xaayata raqabatina, Yàlla na ko bismillah, yegsil, maa ngi nii. Mu ne ko asalu ko an laa tusuwa xalqi binaar. Bu dee ci yeneen riwaay yi am na yu bind xilqati bi balaa i dunya wala bi hasabil axirati. Am na yeneen riwaay yu indi yaa muqiila xasaraati. Waaw, am na yeneen riwaay yu indi yaa muqiilal xasaraati. Ak baatam xaf yi itam am na yeneen riwaay yu ko indi. Waaye da ngay gis riwaay yu bëri yoo xam ne dañuy wuute, yii dañuy indi lii, lii duñu indi lii. Waaye sëriñ bi moom defe naa ne lum nu indil rek, defe naa ne noonu rek la. Waaw, moom noonu rek la. Gis nga kon moom li mu fi indi sax indiwul fi benn baat boo xam ne lu mel ni baatab yaa muqiilal xasaraat wala baatab balaa i dunya wala baatab xasaabi naar, waaye indi na nag xalqi bi naar yëpp. Waaye gis nga moom li mu indi rek mooy melo Yàlla yi rafet yi, melo Yàlla yi gën a rafet, yi gën a taaru, nga xam ne boo ci woowee borom bi dana la wuyu ca sansa te du la jéppi mukk, moom borom bi subhanahu wa taala. Kon mu ne ko asalu ko, li ma lay ñaan, an laa tusawiha, nga bañ a lakk, nga bañ a ñaawal, nga bara, nga bañ a wàjj, nga bañ a lakk, nga bañ a tilimal, nga bañ a yàq xalqi sama bind bi binaari ci safara. Ndax safara kuñ fa dugal sa bind yàqu. Gis nga, kon mu ngoog binaari ci safara. Kon mu ngoog léegi nag loolu mooy ñaan gi. Léegi nag da koy tëjee am ya muy bëgg di ko ñaan Yàlla mu defal ko ko ci barkeeb ñaan gi nga xam ne mooy yaaman asalal jamila. Mbokk yi, yaaman asalal jamila war nañ koo fonk de. Bu ma sañoon ku di ab murit da nga ci jot ba jëriñoo ko, fonk ñaan gi, donte bis bu ne ñetti yoon la nga wax. Bàkkaar yi bëri nañ de.
Ñaawtee fi bëri nañ te nit ñi fu ne xamatuñ fu ñu jëm. Heure bu nit ñi gën a mooy borom bi subhaanahu wa taala. Te ñaan gi saa soo koy wax ànd rek te sa diggante ak Yàlla kenn doxut. Du malaaka, du ab yonentu, kenn doxut. Gis nga, kenn ku dox.